Ak fi mu bokk, lekk àddiyey maam Limaamu war na ko.
Ah bon?
Oui.
Ci naka?
Parce que papaam da caa bokk.
Ok.
Jëfal maam Limaamu lu bari nag. Du dëgg. Léegi lan moo indi loolu ba moom mu jaxasoo bañ koy jox muy nangoo ko joxe? Ba pare moom yàgg na koo def ci defakaan di toog di sikar, te sikar yooyu ngay gis kenn dàqu ko ko. Léegi moom ndax dafa am xarit yu ko indi ci loolu, wala moom dafa dem ba dugg ci beneen gaam wala lal?
Ok.
Yaawa kese kese. Yaa ngi dégg ak ni ma déggee woon papaam wax ak fi mu bokk moom. Yaa ngi dégg, képp kuy def loolu waru la sax jege moom. Mais tey dama lay wax benn affaire. Suñu sëriñ si bu njëkk ba ay sëriñ lañu woon ba pare nekk star. Mais bu ñu demee ba ay nit yoo xam ni Jaañ naar li leen créé dar bu ci yonent bi teewoon, yaa ngi bu yonent bi ñëwaatoon wala mag ñu baax ñi, yaa ngi dégg, ñoo ñëpp dañuy changer seen comportement wala mag ñi du ñu ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg, bu ñu nekkee ci dëkk bi lëmbe ko ba li ñuy def mooy gën a feeñ li sëriñ bii def. Sénégal jot na pour ñu taxaw seetaat ko. Du dëgg?
Dëgg la.
Dama lay wax benn affaire rek. Tey jii am na ñu nekk ci dëkk bi lëmbe dëkk bi ne ñoom buñ la waxee ne la kii lan lay apporter dëkk bi doo ko wax. Bu ma nee la kii lan la, nga jóge fële ni kii ak kat ab jaaykatu diw la. Du dëgg? Est-ce que xam nga diw bu dul diwu français yi, képp ku la ko jaay boo defee ak moom 5 at di nga lakk ni këriñ, di nga mel ne gaynde, di nga xoola, di nga mujjee mel ne kii naka la tuddati sama waa ji.
Kan la?
Sama waa ji doon simbu nekk ci Waly Seck. Njaay Rambo, yaay raw Njaay Rambo bu jël masque. Ñaata nit ñoo nekk ci dëkk bi di fay seen xeesal ba pare ci seen po dem ba mu yàgg seen der yàqu. Bari na. Ñii li ñuy jàmb dara baaxu ci. Sans xoola bu nekkul xeesal yi nekk France yu jóge France, xeesal yi ci dëkk bi ñuy defar dara baaxu ci. Maa la ko wax Jaañ naar, te mën naa la cee indil firnde yu leer. Yi ñuy jàmb noonu ngay jënd ñuy fodiree ba pare ma wala dara, dafa am ñoo xam ni dañuy jaay diw. Est-ce que xam nga duñ dara? Xam nga nan lañ def? Dañoo fekk ñiy dara ñu cuub leen. Xam nga loolu, est-ce que cuub booy xoola, am na ñoo xam ne ay 500 000 lañ leen jox ñu cuubu di tagg kooku di ko maral tànkam ba pare. Xam nga man lan moo ma jaaxal man Jimbori man Jaañ naar bi may jouer théâtre boobu sax, yow est-ce que juddu nga? Man dama rompe. Léeg-léeg nit naan ma yow réseau kii xaw ma bi nga ñëwee ci boîte bi moo tax ñu xam la, loolu sóob la. Waxal bi ma ñëwee ci boîte bi nga ma xam, man dama rompe théâtre. Foo taxaw sa tànk taxaw naa fa jouer ci kanamu ku ne. Du dëgg? Ñun dañoo rompe, loolu la nit di def. Mais yow ban rompe nga rompe? Rompe boo xam ne da ngay jël ay nit di leen jaay loo xam ne bu taxaliwu koog loolu, bu ñu jógul ci loolu ba pare. Xoola ma wala dara, xeesal yi ñuy jaay ci dëkk bi, ñu koy diwoo, est-ce que xam nga dañuy xeeñ xunnu comme day xeeñ xunnu, parce que li ñuy jaay baaxul. Léegi bi loolu jàllee ba pare, ñoom ñu jël ay 500 000, ay 200 000, ay 300 000, jël ay nit yu gëmul dara jox leen ko ñu leen di waxal. Tey boo demoon woote élection, daanaka boo tegee ñooñu ñu gañe réew mi. Réew boo ci nekkee bokk ci, da ngay wax lan moo la boole ci réew, ci développement dëkk bi. Nit kese doxul, mais développement mooy lan? Mooy nga indi loo xam ne nit da koy liggéey, te bu ko indee liggéey ko mu doon lu baax, loolu doon loo xam ne mën na doon continuité. Mais loo xam ne saa li loolu baaxul, yonent diine nangu ko, leneen nangu ci, nga dolli ci di pirate sëriñ yi. Bu ñu naree def gàmm, nga ñëw jël gàmm gi ne da ngay gàmm, gàmmee ko sa kër. Xoola taalibe bu baax dëgg, xam nga nan la daan def? Ñoom Youssou Ndour ñii biñ fi nekkee, ñoom Omar Pène, dañoo amoon seen sëriñ, am na wala amut?
Waaw.
Bu màggal jotee dañuy dem ci seen kanamu sëriñ laxasaayu.
Di liggéey.
Lac de Guiers bii ngay gis ak Modou Lo, dañuy sax gàmm da ngay dem seen kër sëriñ Tiwaawoon fekk leen ñu laxasaayu, bokk ci baas bi, bokk ci affaire yi. Loolu day influencer taalibe yi. Comme yow Yàlla may na la siiw pour taalibe yi dem fekk sa sëriñ ak li nga am nga jël ko jox ko sa sëriñ. Mais bu dee li nga am da ngaa toog sa kër di ko fa màggalee. Am ñu xam ne li ñuy def maam Limaamu tey bu ko fekkee woon bëgg ko, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, Alaaji Maalik bëgg ko, yaa ngi dégg? Nga ñëw di ko imposer ba ñu nga xam ne yonent bi dañ leen sib.
Ñu xam ne doo xam góor lañ, doo xam jigéen lañ, génn ci naan ñoo togg togg yi. Képp ku lekkul ci togg yi, neel alhamdulilah, neel alhamdulilah, neel alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Non, man ak yow moom fañ tee la appelé moom am nañ appel.
Ndax li nga lekkul ci togg yoo togg ñooñu, parce que tey togg ñooñu boo ko lekkoon tey ngoone, neel alhamdulilah.
Moom am nañ appel.
Togg ñooñu borom ñaari tur yooyu, boo ko lekkee dem isaab ba rek, bul xam na mu toll. Barki démb Nabou Diagne, nu mu tudd?
Nabou Diagne Salvador.
Nabou Diagne Salvador.
Jabaru monsieur Silva. Silla xaw ma Silla, waaw.
Léegi ma wax la benn affaire. Santu ka santu kii naka waykatu cant yi, tàggkatu rasulullahi yi.
Cant yi, waaw. Rasulullahi, waaw.
Xoola ku wàcc sa morom yéeg.
Sa morom yéeg.
Ima Mouhamed Mbaye tegal ma ko Mouhamed Mbaye.
Mohamed Mbaye ñëw toog fa. Ahmed Aïdara fa la gàmmoo toog.
Xoola may ma moo fa waaraate ba baas bi yépp di jooy ci Seyduna Muhammad.
Barke Yàlla. Mais loolooy gàmmu. Ba pare ñi yiw.
Lii mooy gàmm. Ba pare ñoom dama ni ñoom ñooñu ñëpp di lappi lappi mel ni saxu duus, layi layi, feew feew, naaw naaw. Boo leen gisee noonu ñu mel ni luñ fa teg daw. Yaa ngi dégg, mel ni madame bu dof. Léegi kan moo ci mën a incarner lu Nabou Diagne nan?
Nabou Diagne Salvador.
Salvador.
Séri monsieur Silla, monsieur le maire.
Lu ñoom li ñuy incarner, Nabou Diagne mun naa incarner pire lu ko raw.
Non, Nabou moom am na gàmm moom. Bernde na. Ba pare
Ba pare ma
Non, loolu mooy dëgg sax.
puukarewut. Nabou moom Yàlla sa jàmm yàgg, Nabou Diagne.
entreprise wuy ma, entreprise yi mu ubbi, waxal entreprise yi.
Waaw. Entreprise yu bëri recruter ay jeunes. Nabou Diagne Salvador coiffure ak couture ak Nabou Diagne TV, Nabou Diagne FM ak centre de formation boo xam ne xale yëpp ngay jàng.
Waaw, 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 waaw,
Ba pare monsieur le maire am école bu mag Kër Massar di jàppale xale yi.
waaw, waaw. Boole ci ku am jàng, ku amul mu dugal nga jàng.
Waaw, mu digal ba pare social moo ca man.
Waaw,
Danaan leen indi leen ma ñi feebar yooyu ku am soxla ordonnance, xam nga yooyu dëkk doo ko fenn mu jàppale leen.
waaw, waaw. Ñii kan lañ faj? Ñii kan lañ faj? Jël ay saagakat tuub leen, ñii saaga nit ñi ndey.
Ñii faj kenn. Waaye Nabou Diagne waay.
Yaa ngi dégg, ñii di dof dof lu mel nit yu kenn xamul.
Nabou Diagne Salvador.
Xoola man, xoola man ma wax la benn affaire.
Macha Allah, sa gàmmu neex na. Waaw.
Xoola man li ma gën a naqari, ñooñu noonu di jaay xeesal yu bon ñi, di lay lay def seen bopp star.
Mais Maam Ndiaye tontu na la de.
Non, man waxuma, tudduma tur de. Yaa ngi dégg, xoola wuy ma, am na si ñoo xam ne Gàmbi lañ dem, Gàmbi jël ci kii yu temps wu kii concert Wally Seck, luye hôtel, néeg ba war a fay daw, ñu wër leen ba gis leen,
Maam Ndiaye nag dangaa xamoo foo laal. Dimbali. Waaw. Doo ma dimbali rek moom ma am lu ma yëkkati wax.
ñu fay.
Jimbori, dama gis benn vidéo boo xam ne man xam nga yow maag yow ñooy ànd te waxuma la woon sax dinaa ko def.
Jaaykatu diw.
Dafa am ñoo xam ne bu ñu waxee kañu waxal kooku warul tontu. Ki jege ko ñooñu kooku moo war mën na leeral ci loolu.
Waaw.
Dama seetaan benn vidéo Mame Ndiaye sama wax que ni yow da nga théâtre ba perte. Man bi ngay théâtre juddu ma, mais man seetaan na say théâtre yoo xam ne théâtre yuy éduquer la, yuy divertir, en même temps théâtre yuy informer la. Yow théâtre oo comme ñii di théâtre pour summeeku wala pour am ci buzz, wala pour saaga ci ndey pour am ci buzz, wala pour ŋàññi ci nit pour am ci buzz. Jimbori buy théâtre ak Jimbori chroniqueur, c'est pas la même chose. Mame Ndiaye dafa jaawale. Mame Ndiaye li nga def munoo wax a wax a wax a wax ba Jimbori du ci def topp kaa wax ci. Parce que ñun ñu fa nekkoon en tant que ay presse en ligne dañoo gis ay góor yoo xam ne damay jopp ni ngóone la. Mais léegi bu ñu gisee ay góor ñoo xam ne da nga naan kii ngóone la ci góor, mais Jimbori bu ñëwee ci plateau bi jaaññaar laaj ko naka nga gisee loolu, mais Jimbori il est libre de dire ses pensées. Mame Ndiaye ña nga àndaloon keroog ci gàmmu ga ñooñu mënuñ wax que ni ay gestes góor lañ def parce que amu fa, ñun ña nga fa woon.
Ñooñu de ku ci dugg, ku ci waaxu ba dugg Tuuba, Baay Faal yi tibiri bi la.
Ah léegi nag Jimbori mi ngay dal tooñ nga Jimbori, man jaañ naar man nga waroon dal parce que maa ñoo fi nekk di laaj Jimbori. Jimbori day chronique te ba tey dafa war a mën a chronique.
Tudduma tur.
Waaw, te yow tuddoo tur Mame Ndiaye dalaa tooñ te yow da nga ko waroon porter plainte, dalaa diffamé.
Waaw. Non, jaru ko. Non, non, amul problème.
Porter kii plainte, man maa yóbbu plainte bi.
Man waxuma tur de.
Waaye yow Mame Ndiaye mii il faut ñu jug ci moom.
Dama ne képp ku xam nga man dama ne képp kuy def lii jaaduwut. Mooy ngay woote loo xam ne sëb sëriñ wootewul loolu.
Ñëpp Jimbori
Dafa rafetul sax.
Am na wala amut?
ñëpp ne nag bul tontu Mame Ndiaye, gis nga bul tontu kenn.
Non, tontuma de, man tontuma de, damay wax rek. Dama ne képp ku def lii, man tontuma, xaw ma ba xam man lay waxal wala déet.
Waaw, bul tontu de.
Am na ñoo xam ni lu ñu wax dañuy jël sama photo taf ko ci réseaux sociaux boobu ba léegi.
Mame Ndiaye nekkal nit.
Lu ñu wax rek ñu jël ma ne ma nañ taf ma mel ni man.
Waaw, temps yi moom
Parce
Ba pare
temps yaa
que Mame Ndiaye taful sax, keneen a taf.
li ma naqari mooy ñuy ta xoola ñuy jël ñu xam ni lislaam sax da leen a sib, di leen taf ci wetu, di leen di ma di leen taf di ma taf.
Démb monsieur le maire nee na ma, monsieur le maire, monsieur Sylla jëkkëru Nabou Diagne nee na ma waaye yow Jimbori moom lu mu def Mame Ndiaye sax moom, man ko mi ngi ne laaj ko ko.
Yaa ngi dégg? Waaw. Non, man def ma kenn dara. Man daal xam nga lan la, vie privée nit du ma ci dugg, mais ci def-def laay wax.
Yaa Jimbori waay.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
En tout cas kuy gàmm daal, seetal ni ko sëriñ ba daan defee nga def ko.
Mame Ndiaye nekkal nit.
Soo mënul gàmm comme tàndi béer lañ la xamee nga tàndi béer. Falkalooru saytaane moom ku ko woote, ñooñu noonu di wiccaxu xaj nañ ci.
D'accord.
Mais falkalooru Yàlla moom képp ku ko woote, ñiy wiccaxu amuñu fa place. Ba pare ñooñu noonu doon layi layi noonu, Est-ce que ñime nañoo dugg Touba? Ku ci dugg Touba tama du la ëppi buum de. Wallaay wallaay, parce que Baye Fall ñàkk ñu fayda.
D'accord.
Waaw. Loolu la quoi.
Ñu wax ci leneen tamit, Ngone, ndax waxtu woo ma ngay jeex. Sidi Diop démb la ko sama nawle taskatu xibaar yi taalaloon micro, doon ko wax que ni naka nga gisee ñu bëri ci showbiz bi naan Sidi Diop waral woon dem jaale ji Wally Ballago Seck. Moom Sidi nag lim leen tontu, c'est très simple, mooy que ni si j'étais à la place de Wally.